Bépp mbooloo, bépp askan woo xam ne dañoo jël seen mbir wékk ko ci jigéen, wala ñu jël jigéen jiital ko mu yilif leen, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñu duñ texe. Képp ku ne am murit nga ba noppi daal di féewaloo ak Sëñ Tubaa, doo am murit. Te bokk na ci féewaloo ak Sëñ Tubaa, ki fi toogal Sëñ Tubaa yilif ñépp, mu jaar droite nga jaar gauche, mu jaar penku nga jaar sow, mun la jaaral nii nga jaar na la neex. Wallahi wal quraanil asim, Yàlla nañu Yàlla musal ci waru ak wóolu pexem Yàlla ak nekk ci jay ba noppi jàppe ko xéwal. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaalamuun wa umli lahumu. Sun Borom nee na am na ñoo xam ne dinaa leen jay ci fu ñu xamee wut ni jay naa leen, waaye jay gi ma leen jay, fi ma leen di xaare mooy bu ma leen jàppee. Umli lahumu inna kaydi matin. Yàlla di leen yeexal, di leen xiiwal, ñu nekk ci àdduna yi noos, def lu leen neex, waaye Yàlla nee na fa ma leen di xaare xam naa ko, bu ma leen jàppee duñu rëcc. Inna kaydi matin. Pexem Yàlla dafa dëgër. Pexem Yàlla ci gën a doy waar, suñu Borom nee na ku perte rek, ñi nga xam ne ñoo perte képp ñooy wóolu pexem Yàlla. Afa aminu makrallahi fala yaamanu makrallahi illa al qawmul xaasiruun. Pexem Yàlla ku perte moo koy wóolu. Sëriñ Tubaa nee na maytu leen di nekk ci lu ma nekkut ba noppi di ma tuddoo, ndax am na ñoo xam ni ëllëg du ñu ma gis, ndax lañ nekkoon dama caa nekkut. Te képp koo xam ne da ngay tuddoo bëgg Sëñ Tuubaa ak dund Sëñ Tuubaa ak doon taalibe Sëñ Tuubaa ba noppi teew ci jotaay boo xam ne dañ fay ruube Sëñ Tuubaa, dañ fay défier Sëñ Tuubaa, di défier xalifa Sëñ Tuubaa, dama ni doo dëgg-dëggi murit. Dëgg-dëggi murit xalaatul loolu. Cheikhu laa yuxaaliful mushafaa. Sëriñ dëgg mooy ku juuyoo wut ak yonente bi. Sëriñ Tuubaa nee na sab sëriñ saa yoo toppee ndigalam da nga jariñu. Fa man naha amral murabbin tafaa. Sëriñ Tuubaa nee na képp ku amut kilifa, saytaane mooy sa kilifa. Li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu sheytaanu xaysu qasada wa kullu man lam yata'addab zamana ala yaday cheykhin fa yalqaa mihana. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na képp ku yoroo wut ci sëriñ bu mën a yaraate, Sëñ Tuubaa nee na ay coono képp ngay jànkonteel, ay coono rek ngay dajal. Mbokk yi, nañ maytu ak woru, nañ maytoo juyoog Sëñ Tuubaa. Tuubaa nekkul ci caaxaan de, ci dëgg la teg ñëpp. Ku nekk ci sa caaxaani bopp, génn ci Sëñ Tuubaa bu mu leer. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, hadis bi ñëw na ci Sahihul Buxaari yi, Abu Bakrata, keroog bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yëgee ni doomi Kisraa ju jigéen moom lañ fal, lu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wax: lan yufliha qawmun wallaw amrahum imraatan. Bépp mbooloo, bépp askan woo xam ne dañoo jël seen mbir wékk ko ci jigéen, wala ñu jël jigéen jiital ko mu yilif leen, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñooñu duñ texe. Du ñàkk ñu koy taawil nag. Kon képp koo xam ne danga ñoo soxla ngir bëgg ñu defal la listixaar wala ñu defal la ay ñaan, man nga ñoo woo ci numéro bii di 78 123 44 26. Boo xoolee ci pass bi da nga ko fa gis. Jërë ngeen jëf.